Sac à dos, taal motoom di dem. Dem ba ca digg ba rek, côté Rufisque la. Waa ji teg ko tànk, kenn teg ko tànk, mu geestu, muy ñaari xale yu góor. Ñu ne ko taxawal, jox ñu saag bi. Pour moom ay kaf la. Mu tourné ci gauche am, gis yeneen ñaari xale yu góor ci moto. Ci kanamam yeneen ñaari xale yu góor ci moto, ñëpp rocci jaasi. Di dóor, di dóor, di dóor, di dóor, fu ne gaañ nañ ko fa. Rocci saag ba, pompe à gaz ko, yóbbu ko. Valeur 12 millions bu teg. 12 millions bu teg.
Danga koo topp de.
Moom sax wax na ko, ñu déglu.
Dama wàcc vers 20 heures, ma tëj sama place. Bi ma tëjee sama place, ma départ pour dem ñibbi. Bi ma demee pendant presque, daw naa lu mat ay 3 minutes. Bi ma dawee ay 3 minutes pour ñibbi, am benn moto bu ma ñëw teg ma tànk. Bi ma tegee tànk, ma gestu, pour man ku may tooñ la quoi. Xam nga ñun waa marché, bu ñu wàccee, ñun ñooy jiitlante foofu di ñibbi. Bon, léegi bi action boobu amee, ma tourné xool ko, xàmmeewu ma ko daal. Bi ma tourné encore xool sama kanam, ma gis ñaari moto taxaw. Ma ne leen lan la? Ñu ne ma jox ñu saag bi. Man leen non, saag bi pourquoi ma leen koy jox? Après si leen génne ay jaasi. Biñ génnee jaasi, ñu ngi nekk nombre de six personnes, moto trois moto, moto bu nekk deux personnes. Bon, man pour man sax ay kaf la, mais après biñ génnee jaasi nag laa xam ne ñi kafuñu. Bon, ma jàppanteeg ñoom, fekk maa ngi odo sama saak, ma jàppanteeg ñoom, jàppanteeg ñoom pendant 10 minutes. Si kaw 10 minutes yi aussi, ñu ngi may dóor ay jaasi sama loxo yi fu ne. Bon, léegi après bi affaire yi tare, ñu génnee ay pompe, ñaar ñi quoi, jël ma di ma dóor ay pompe. Bon, pompe yi, mën naa ne sax pompe yi ñoo ma escanté. Léegi nag après si leen jël saak bi yóbbu ko, si leen jël saak bi yóbbu ko. Mais doy na waar daal, parce que ñun, bon, pendant 15 ans ñun dañ nekk si bitim réew di liggéey. 20 heures la, 20 heures la xew, 20 heures, parce que man maa ngi woo sama soxna 20 heures moins une minute, nekk ñu ngi tëj pour ñibbisi. Léegi bi ma tëjee, bon, xam naa daal suy nekk ay 20 heures 5 ba 20 heures 10, parce que le temps que ñuy tëj rek, presque dinañ def 5 minutes ci place bi pour tëj. Waa heure boobu la xew quoi. Am na benn taximan bu nekkoon suñu kanam. Taximan bi aussi moom gaare na fa pendant 10 minutes di leen wax bàyyi leen jàmbur, mais foofu dafa leer nañ, parce que am na ay lampe lumière, am leer na nañ fi ñu doon jotee. Waaw, foofu leer na nañ daal. Mais am na benn taximan aussi bu taxaw di wax ak ñoom. Après ñu génneel ko jaasi. Taximan boobu, à la fin biñ jëlee saak bi ba pare, ci la dem ooyu police. Après bi mu ñëwee police, ñoom ñoo ma jëkk a defal premier soin sax quoi. Ñoom ñoo ma jëkk a defal premier soin. Waaw, noonu la. Pour ma perte contrôle la, parce que man mën naa ni pompe à gaz yi vraiment ñoom ñoo ma wàññi sax. Mais bu doon jotee xeex rek pour ñu yóbbu ko saak bi dina metti quoi. Mais après bi pompe yi génnee nag, si lañ ma xaw a escanté. Waaw, si lañ ma xaw a escanté. Bon, saak bi li ma gën a à peu près valeur bi si nekk ëpp na ay 12 millions, parce que booy xool saak bi, téléphone bi si gën a moins cher mu ngi nekk 380 000, ak ay 17 Pro, 17 Pro Max, ay 16 Pro Max ak ay S25 Ultra, yëpp ngi ci carton yooyu, kenn daajiwu leen sax. Mën naa ne ay sele la. Waaw, liquide, am naa liquide, parce que man liquide bi booy xool jege na ay deux 700 ba deux 900 daal, côté yooyu, parce que dama retiré benn.
¿Qué es todo esto? ¿Es en serio? ¿Quién me manda tantos mensajes? Ok, tengo que chequear esto. ¡Oh, sí! ¡Powerball!
En California Lottery te lo recordamos a lo grande. Powerball ahora juega tres veces a la semana, lunes, miércoles y sábados. Juega ya. Juega responsablemente. Debes tener 18 años o más para comprar, jugar o reclamar premio.
Dañ fay ñëw, dañuy sant daal. Mais lii moom ku monté la, parce que gars yi mënuñu ma ñàkk a xam, mënuñu ma ñàkk a xam ba pare di ma tëb di ma def loolu. Waaw, lii moom ku monté la, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi si marché bi, mais vraiment li ñuy liggéey si marché bi moom liggéey bu ñaaw lay doon. Bari na fa, bari na fa trop. Waaw, bari na trop si marché bi. Affaire yi mu ngi ci loxo yoon ba tey, mu ngi ci loxo yoon. Waaw, amagul kuñ ci teg loxo, amagul ba tey. Waaw, parce que man mën naa ni bu dee bitim réew, ñun liñ fay am, giñ naa ci Yàlla ni duñ ko am fii xaaj bi.
Par journée. Xëy na pour arrêter moodu moodu moo tax, wala arrêter tukki bi moo tax ñu ñëw fii investir, parce que ñun duñ fi ñëwee investir aussi, dañu am ñoo xam ne dañ leen jël comme ay travailleurs aussi ñu ñuy liggéeyal. Loolu lépp développement la pour réew mi. Mais boo seetee, man am naa copain moodu moodu yoo xam ne ñoom dañ ma naan risque nga jël. Man leen lu tax mu ngeen ne risque laa jël? Ñu ne ma réew moomu dafa naqaree investir, parce que koo séqal du demee ni nga ko bëggee. Ba pare cas agression yi aussi dafa grave, parce que ñun mënoon nañ toog foofu, dañuy nekk suñu jàmm di am ay xéewal, mais bëgg a ñibbisi pour investir suñu réew moo ñu tax a bàyyi lu ne pour ñëw fii pour investir. Mais jafe na daal fii, réew mi moom jafe na pour investir fii, dafa jafe trop, dafa jafe. Cas yu mel nii moom buy am dina ragalloo gars yi, parce que vraiment sama gars yi nekk extérieur ñëpp dañ ko ñaawlu. Ñoom mënuñu ko gëm quoi, parce que koo wax mu ne la réew mi, réew moomu waaye risque la, lii du yoon, du dëgg, du yoon, parce que ñoo xamuñu loolu. Même extérieur biñ fa nekk sax du demee nii. Mën ngaa taxaw foofu génne xaalis lu som bari bari, ci jàmm ngay ñëw quoi. Mais boo bëggee ñëw di investir sa réew yu mel nii di la dal moom, da ngay daanaka da nga naan fi nga dem toll toog fi nga nekkoon sax da lay gënal que nga ñëw sa réew di investir yenn investissement yi. Parce que tey jii xaalis boobu dañuy sant Yàlla ñoo ko liggéey, mais sama bakkan aussi xajoon na si, parce que xaalis bi, d'accord, maa ko liggéey, mais bu fekkoon koo xam ni dafa leb xaalis banque, kon kooku xam nga da ngay xam ni day metti si moom, dina metti trop si moom. Mais dañuy sant Yàlla, comme suñ bakkan rotul daal, nañ dolli sant suñ borom. Dañuy sant bu baax a baax a baax, dañuy sant rek. Xam nga nit moom mun nga ko def li nga koy def yëpp, mais wërsëgam munoo ko jël. Nit moom wërsëgam suñ borom xëy na li mu ñuy dencal wala li war a ñëw mën na gën lii. Mais ñun dañuy dolli sant daal, comme ñun suñ bakkan rotu si, waaye xajoon na ci nag, parce que xam naa ni gars yi bu yàggoon mun nañu éliminer doog a jël samay bagage. Mais dañuy dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais nag lii taxul gars yi ñeme réew mi. Vraiment réew mi moom fi mu nekk nii ñëpp ragal. Vraiment gars yi moom koo wax ñu ne la sawaay tee ngaa takk li nga yor nga ñëwaat toog fii. Koo wax loolu la lay wax. Koo wax mu ne la takkal li nga yor nga ñëwaat fii nga toog liggéey sa liggéey. Sa boo xoolee da nga naan jar na ko quoi, parce que fii moom risque rek ngay demee, vraiment risque rek ngay demee. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, sant bu baax a baax, parce que réccu am na si nag, mais somme bu toy noonu moom commerçant bu ko perte moom vraiment neexul ci xol, neexul ci xol quoi. Mais nag ñoo ko liggéeyoon tamit, du ñu tax a yaafus tamit, du ñu tax a dellu ginnaaw. Incha Allah ci li ñu nekkoon la ñuy nekk rek, dool di sant Yàlla bu baax a baax. Non, sant nañ, parce que gaañu gaañu yi moom metti na, mais dagg yi metti na aussi. Waaw, metti na trop trop, parce que bon, cas agression ñun dañ ko daan gis wala ñu koy seen ci télé ak yooyu, mais ku mu dalul doo mën a xam ni mu méttee quoi. Vraiment vraiment bu doon xam nga loxo moom presque mooy nit, loxo moom mooy nit daal. Mais dañuy sant, mais am na yu bëri yoo xam ne dañ fa dóor jaasi mais daggul. Tey ji yooyu yëpp bu daggoon, Yàlla def sutura rek, mais bu daggoon dina gën a metti. Dama doon xëccoog ñoom saak bi, parce que boobu daf fekk ma odoo saak. Léegi nag ñoom ñuy xëcc saak bi presque six personnes, mais après presque 10 minutes mais si la ñuy gor. Bu ñu dóoree dóor taxul ma bàyyi saak bi. Après ci la pompe yi commencé di dal, ma xaw a wàññee naa.
Si yaram day daw.
Wallaay metti na de.
Gor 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 ba.
Wala góor gi rek, waaye yaakaar gi ñu tas nag. Liggéey ay année ñëw investir sa réew.
12 Millions, 12 millions ci yenn fonds yi boo ko laalee moom.
Mais nag temps yi liñ koy kaas Tëngéej bari na de.
Agression yi.
Agression bi ak ñi yor deux roues yi nii.